Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a jot. Bopp jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam, te di leen ziyaare itam, ziyaare ba gën a jot bopp taalu bi dina ko ziyaare mbokkum taalubeem. Sama nuyoo bi itam ak sama ziyaare bi, maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Ndax comme ni ma ko fi doon waxee keroog, xasaay du sëriñ bi mooy sëriñ bi. Te mbooloo mi maa ngi leen di dénk, ku mën a jàng xasaayit de ko jàng. Koo xam ne mënuloo jàng xasida, na nga wut ay xasida teg ko sa kër, te wut ay cuuraay di ko suur, tey wut ay laj ko lañ di ko def, di ko ci def, te teg ko foo xam ne doo ko jéggat, te doo fa def daal lu dul wekk ko. Ndax ku xaman xasaay bi Sëriñ Tuubaa yii mooy lan, lii ma la wax di nga ko déglu bu baax a baax a baax, te boo ko defee as ndiir di nga xam li ma lay wax lan la. Waaw, loolu maa ngi leen koy dénk bu baax a baax, ni ma koy dénk sama bopp. Gis nga sëñ Mañaaw Sylla, dane woon sëñ bi ci moomu Alxuraan bi lay wax. Dane woon sëñ bi fekk booba sëñ Tuubaa daa bindu tontu. Jamono ji fi Maam Mor Anta Sali di ne récréation Sëriñ Tuubaa, xam nga lu mu ci doon def? Di bind tontu yi nga xam ne bu demee ba ñàkk jot, ndax day galfan ci liggéeyu yonent bi, suñ ko ko waree laaj fekk bindan na tontu ya bàyyi fa. Ci jamono Maam Mor Anta Sali la bindan tontu yooyu yépp nag. Waaw, lépp da ko bindan. Fi mu ne jamono jooju lim ci bind lépp, bi mu delsee ci géej gi tontu na ci ñi ko war a laaj. Xam nga bi muy wax ak maam Mañaaw Sylla moomu, nga xam ne wax jooju da cee wax ak kamu jamonoonteel muy sëñ Xaalima Jaxate, wax ca ak sëñ Mañaaw Sylla ma nga xam ne moom far ba mu jógee ca géej ga la war a wax ak moom. Mooy bi muy bind Masaalik rek, te bind ko rek toog am xët yu mu ciy jàng nii rek, di ko wan sëñ Xaalima Jaxate. Sëñ jotagu ko wan nag, waaye mi ngi yor téere bi nag, yor ko nii rek noonu sëñ bi def toujours di jublu penku, di xaw a mel ni kuy ming noonu. Sëñ Mañaaw itam boobu waxi sëñ bi saf na ko saf gog, bëgg koo tëba wax na ko indi téere bi, waaye mi ngi am lu sago di xoolaaleen, di yër nag. Dem ba caag nag yër gi tàggale ko sago si, nga xam ne nëbbatul yër gi, muy yër bu baax. Mu ngi tombeek nag fi sëñ Tuubaa di bind di wax naan: fa jixtu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asxama xalbahul hawa, nazman yarrumu xaala kulli mubtadi wa xaala muntahi iza lam yaxsudi. Isil xasoodu laysa zantifaahi bi fadli man xaasara bi tibaahi, wala yasurruhu madal asmaani siwa halaakihi bila tawaani. Ahaasana allahu min alxasoodi wa kulli mubxidin wa zil juhoodi. Nee na sëñ maam xaali muñ ko muñ, mënu ko muñ, mu ne ko waaw, ku bind lii ci fóore naar yi? Sëñ bi ne ko fóore naar yi de kenn bind ko ci. Mu ne ko ku ko bind kon ci fóore ajam yi? Mu ne ko kenn ci fóore ajam yi de bind ko ci. Mu ne kon ku ko war a bind ci mag ñi? Sëñ bi ne ko mag mënu jàppe gone de moo ko bind. Maam xaali wàcc ci kaw lal bi daal di toog ci suuf. Sëriñ bi ne ko bàyyi xaali, dama lay ñaan nga dellu fi nga toogan. Maam xaali ne ko mayetuma la nga naa ma bàyyi xaali. Waaye wax ji lu bare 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 la ci wax. Mu ngi ko njëkk a tàmbalee sax ci wala yasuddaka anil xabooli kaw nii xasiral baa i fi zal jéeli. Boobu sëñ Tuubaa affaire racisme lay wax. Dem na ba xam ne état yépp dinañ déployer ay fonds yu dul jeex Ngir defar politique sociale boo xam ne nit ñi duñu boddente ci ay affaire couleur u der ak xeet, ndax jàmm moo leen di gënal. Ndax xeex boo xam ne ci biiru état lay doon, te ay xeet ak ay couleur der yu nurawut ñoo koy waral, yooyu xeex jigul kenn. Moo tax état yëpp di ci sonn. Ba ko Sëñ Tuubaa xamee nag di ko wax moom, boobu tukki sax xewut ba xeet yi jaxasoo fa. Mu ne kon nit ñi gënante wuñ ci ay frontière. Ngalawaay bul dëddu sama mbind ngir ne man demuma jàngi Maroc mbaa demuma jàngi Algérie mbaa demuma jàngi Sorbonne mbaa yooyu. Xam ne loolu fi mu ne nii daanaka mooy xaw a yàq àddina bi. Béréb sàngam la jànge, loolu mooy la. Xanaa jànguñu Yàlla rek, yàllay Maroc daa gën yàllay Sénégal. Bu dee comptabilité ngay jàng nag, boo ko jàngee Allemagne ak Maroc ak feneen, waaye bu dee Yàlla dong, yàllay Maroc gënut yàllay Sénégal. Te it li nit ñi war a xam, te loolu moo leen di dindil complexe boobu, te mooy li Sëñ Tuubaa doon saafara moom, mooy su fekkee ne diine ji ñuy jàngi day mottali diiney Sénégal, kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, ndax kon Sëñ Tuubaa ndon na lim nu jox daa manqué woon. Su fekkee noonu diine jim ñu fi bàyyil manqué na ban koy mottalee ji Maroc ba ñu koy mot, kon nga xam ne ndonol sëriñ bi ci wàllu diine mu ba mu ñu bàyyi leen Sénégal daa manqué. Est-ce que daa manqué? Comme manqué wut, xam nga jàngiwuñu lu koy mottali. Métier lañ fa doon jàngi. Métier nag ku ko am da ngay dem wut bureau wala nga wut fooy liggéey, waaye diine da doo ci ñëw di yokk werante. Loolu la Sëñ Tuubaa teela na xam, moo tax mu wax loolu: wala yasuddaka anil xabooli kaw ni xasiral baa i fii sal jiili. Affaire der ñëw, muy affaire racisme, nga xam ne ñun ñi ñoo ko gën a dund tey. Boo demee France sax am na nit ñu ñuul ñi dawal métro, waaye Espagne ak Italie moom xam nga ne amagul nit ku ñuul kuy dawal métro moom. Taxi sax xam naa boo ko doon dawal dañ lay teggi, parce que racisme bi rek la. Am na métier yu tedd yoo xam ne bëgguñu nit ku ñuul def ko, parce que dañuy defe ne nit ku ñuul kon da leen di dab. Problème boobu nga xam ne day indi problème ci biir ay xeet ak société, loolu Sëriñ Tuubaa xam na ko bu yàgg, xam ne ne kenn warta xeeb sa moroom ngir différence su der. Moo tax mu daan wax ne wala yasuddaka madal asmaani an axzihi kaw nii mina suudaani. Doon gi ma doon élément bokk ci nit ñu ñuul ñi, ngalawaay bu mu tax nga dëddu sama mbind ngir defe ne nit ku ñuul dafay inférieur ba warta bind lu jara yër. Bu la loolu dal, yow mii nit ku ñuul, bu la loolu dal bul xeebe noonu sa bopp, waaye yow mii nit ku weex itam bu la loolu dal, ndax Yàlla fu nekk la mën a gane. Kon xam nga yooyu Sëñ Tuubaa moom tàmbali woon na caa wax di tontu ñooña, ndax xam ne ne jamono ja muy ñëw moom day galfan ba du mën a nekk di tontu yooyu, mu teel caa wax lam xalaat. Daal di soog a ñëw nag ci lii nag, muy ñii mu jamonoonteel nag te ñu war a jariñu ci moom, te am benn problème bu leen dal, mooy feebar nanu te moo yor seen saafara te nunguwuñoo faju si ci moom. Te li leen tax a teree faju si du dara lu dul ak rëy ak kiñaan. Mu leen di wax boppam nag ne leen nag garab gi bu leen faatee seen affaire la de, waaye man maa yor garab gi. Moo tax mu ne nag lii di làmbi diine nag dinaa ci duggee man dara. Ñu ne ko lan? Mu ne dinaa fi indi comprimé boo xam ne kat ci laay faj saltige bi nga xam ne mi ngi soog a tuub tey, ak wàllu wi ñëpp defe ne daa yegg ci Yàlla. Benn comprimé bi dong laa leen di joxandoo, man aw ma temps di defar ñaari comprimé, ndax ñoor ñaar ñëpp ci fere yi lañ bokk. Moo tax mu ne fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifa aman asxama xalbool xawaa. Képp koo xam ne bànneex moo tawatal xol bi, bu nu duggee ci waxtaan bi di ngeen xam bànneex mooy lan. Ñu ne ko comprimé bi lu muy doon? Mu ne nazman, muy woy, muy téere bii. Yarrum mu xaala kullu mubtadi wa xaala muntahi Isa lam yaxsudi. Dinaa ci defar saltige bii nga xam ne mi ngi soog a dikk, moo gën a yomb a defar ci man. Dinaa ci defar itam wàllu wi ñu jàpp ne yegg na. Wàllu wi li tax moom neexut a defar, ma dugal ci condition, mooy daa am loo xam ne bu ko gàllankoorul rek dinaa ko mën a defar, waaye bu ko gàllankooree du ma ko mën a defar. Ñu ne ko loolu la, mu mën a Isa lam yaxsudi, bu iñaanut.
Ñu ne ko moo iñaan lu muy def ci nit? Mu ne isil xasoodu laysa santifaahi bi fadli man xaasar bi tibaay. Ku iñaan kat da dul nungoo jariñu ci ngënee lu ku mu jamonoonteel, parce que moom bañ a dem ca waaja daal moo koy gënal téeméer yoon jubóog moom rek jariñu. Seetal ma lii rek, ki ñaana ba. Kon nag loolu mooy wane ne ñun ñëpp benn yitte dong lan am, mooy am ngërëmal Yàlla. Lan moo nu ko teree am? Moom rek moo mat waxtaane. Li ñu ko teree am, nee naa leen sànq, mooy li nu desee jox Sëriñ Tubaa ci suñu bopp. Loolu rek moo ñu ko teree am. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na, ah doom, jàng baax na, ndax ku jàng lu mu gis xam ko. Ah waaye ku am ngërëmal sëñ Bamba loo bëgg am ko. Mu ne ah doom, wut leen ngërëmal sëñ Bamba. Ngërëmal sëñ Tubaa rek am solo sëriñ bi. Ngërëmal sëriñ Tubaa nag, Cheikh Ibra Fall daa wax ne soo ko bëggee am da nga jox sëriñ bi sa lépp, jox ko sa lépp ba mu wëlbati ko jox la lennam, nee na nga gëne ko ñépp. Nee na sëñ Tubaa sa lépp nga koy jox, mu jox la lennam, nga gëne ko ñépp. Jox sëñ Tubaa sa lépp moo jafe, ndax bala ngaa mën a jox sëñ Tubaa sa lépp da ngay moom sa bopp. Te ñun ñaare duñ moom suñu bopp ba noppi dem di ko dénkaane. Te ku moomul boppam, ku mu jox boppam da koy nax. Ku moomagut boppam ba boppam lew ko, ku mu ko jox nax na ko. Saa soo demee ci kanam sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, sëriñ bi day dem ca banque yay leble. Xam nga bu dee banque àddina yi dong ñoo am bureau moratoire, nga xam ne banque boo mën a leb te fayoo ko dañuy dem ca bureau boobu, banque yépp ko bokk. Secret banque moom eggul foofu, ndax foofu ñoo ci bokk benn intérêt, mooy mucc gu ñuy mucc ci lebkat yi te duñ fay. Ñu daal di wut benn bureau boo xam ne banque de données ba mooy képp kuy leb ci benn banque te fayagoo dañ fay def saw tur. Saa soo dematee ci beneen banque bëgg a leb, ñu dem seeti foofa, bu fa saw tur nekkee ñu ne yow ko duñ la mën a lebal, ndax dangaa leban banque sàngam te fayuloo. Bu dee nit a xam loolu, waxuma la Yàlla. Yàlla boo ñëwee bëgg ko tafu ne da ngay dem dénk sa bopp Serigne Touba, wala nga dem dénk sa bopp kenn ku Serigne Touba defar, fekk dénkaane woon nga sa bopp feneen, waaye foofa yor nga fa bor te fayuloo ko. Góor Yàlla googu bu la naree defar, avant mu lay defar day dem ci banque de données bi góor Yàlla yépp bokk, ba xam am na kenn koo tafu wala koo jéem a nax ak koo yoreel bor. Buñ ko ne ah diw de nii rek lay def, ñëwoon na fii wax fi lool de, ba ma defal ko fi ñaan sax man ba mbirum xaw a commencé dox, waaye dafa daw. Waaye boo góor Yàlla ga dikkee day daal di ñëwaat moom ne sepp ànd akub yaram nag ak maandoom di maslaak yow, waaye du la joxati baatinam moom, nga xam ne defoon nga ko moroomam. Est-ce que fi may waxee dégg nga ko? Am na ñoo xam ne sëriñ bu ñu gis rek dañuy dem foofa rek jéem faa këfu ñaan, sukk fa rek raam fa mokk rumbux nooy fa lool, dige fa lu dul jeex nag. Dige yu ñuy foor yu mën a gëm yépp nag xam nañ ko, waaye du ñu joxe seen xol fenn. Pourquoi? Parce que ñoom moomuñu seen xol moo tax. Parce que ñoom dafa am fu ñu tayle seen bopp ba noppi. Loolu la Sëriñ Tuubaa di waxtaane. Ndax ki nga xam ne day tàggu ndey, di tàggu baay, di nattu ci ay giir ak i askan ak i moroom, di àttewoo modd, bakkanam not ci moom, mu nekk jaamu bànneexam, seytaane am ci moom aw yoon, kooku bu joxe Sëñ Tuubaa boppam itam moomagut boppam, ndax dafa am fu ñu ko téye, jéngu ko fa mu yore fa ay bor, mënagut a joxe boppam fenn. Te Sëñ Tuubaa nee na al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku u shay'un, koo xam ne moomut dara waaye dara it moomu ko, kooku rek a mën a joxe boppam. Sëriñ Tuubaa nee na Takkoonu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridun. Nee na kii nga xam ne daa nekk ci diggante moomut dara te it dara moomu ko, nee na kooku moom ñaari doole yooyu bu ca boolee dooley na ma dem ci Yàlla rek murid la. Nee na moom bu yëkkati benn jéego rek man Sëñ Tuubaa maa koy gàttandu, duutu dox, maa koy yóbbul sama bopp. Ndax nee na man mii itam noonu la ma Yàlla defalan, moo tax képp koo xam ne may nga ma la it ma defal la ko. Dégg nga, nee na man ba ma jógee ànd ak ahlu badrin demuma, damaa jinikal dong Yàlla xëccal ma boppam. Yesiru biyal jës bu. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy ñëw daa ëndaale ñaari jumtukaay, ñaari jumtukaay la ëndaale. Benn jumtukaay bi mooy tëyyu, beneen jumtukaay bi mooy jës bu. Tëyyu mooy luy taxañ aw yoon, jës bu mooy loo xam ne moom taxawuñul aw yoon, la ngay fekki lay xëcc andil la ko mbaa mu xëcc la yow yóbbu la ca. Su ko defee lan mooy tax nit jéngu, ñu jéngu ko ci ay mbir te yëgu ko? Lan mooy tax? Ci ban feebar ak ban lëndëm la nit di nekk? Ci ban état la nit di nekk ba jéngu jéngees ko ci mbir, mu jéng boppam ci lu moom wala lu ko moom jéngu ko ci boppam ba nit ka liibaratul ba mënatut a joxe boppam mu dog? Ban état lay nekk? Loolu laa bëgg waxtaane. État yooyu moom mooy li ñu séddale ci bakkan yi nga xam ne évolution nit jóge ci ak suufe jëm ci ak kawe, moom lañ ko natte a ahlu tasawuf. Te Sëriñ Tuubaa itam jàngale ko. Mooy bakkan boobu nga xam ne dara ju njëkk ji gën a suufe mooy an nafsul amaarati bi sooyi. Bakkan ba ca tegu di bakkan boo xam ne génn na ci suufe gee waaye yëggagul ci kawe, mi ngi ci diggante bi, ñu lawaama. Ñetteelu bakkan ba di bakkan boo xam ne moom mucc na ci jéngu yooyu, dog na ay jéngam, ñu koy wax an-nafsul mutmaina. Ak beneen bakkan boo xam ne nag bakkan bu làq la, boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwee rek ci lañ koy waxtaane jigéen après. Waaye ñee daan jàngale moom ñett yi lañ jàngale woon. Beneen bi ci des nag buñ ca yeggee ci waxtaan wi ngeen di xam ne Sëriñ Tuubaa ko làqan, mi ngi bokkan ci maalaa tax la mën a. Bakkan bu njëkk bii nga xam ne moom bakkan la bopp, ku ci ne xamoo ci sa bopp dara, ndax ci lëndëm nga ne gu ne patuus, sam xel dafa gumba, say bët gumba, say nopp gumba, sab xol gumba. Kooku mooy jëmm joo xam ne instinct de conservation rek a nekk ci moom, mooy mook rabu àll yi ñoo yem. Nu mu fexee ba dund rek noonu lay def, mook rabu àll ñoo yem, day rëbb di fàdd, xamut lu lew ak lu dagan, dund rek a ko intéressé. Kooku amul xel de, xamut yoon, amul benn code éthique bu muy jaar. Mi ngi ci biir nit ñi nag, day solu di xeeñ gëtt di peñewu, mën naa mokkal Alxuraan ba doon ilimaan, mën naa am ay licence ba yor bureau, waaye du ko teree doon itam ba rabu àll yu ma lay wax, ndax li koy tax a doon nit nekkagul ci moom. Ñooñu leer giy wane jikko moo duggagul ci seen xol, lëndëm gi nga xam ne ak silmaxa lay def ci ay cër moo nekk ci seen jëmm. Ñooñu buñ faatoo ci état boobu, sunu borom nee na duma leen terale sax jàkkaarloog ñoom bis penc àtte leen sama bopp di leen yóbbu sawara, ndax loolu sax teraanga la. Ndax Sëñ Abdulaat nee na Yàlla bu la xoolee ba mu neex ko sax ngeen jàkkaarloo mu xañ la, teral na la.
Ginnaaw xañ nga ci Yàlla la bàyyikoo, nga mu leer la bàyyikoo ci keneen, nee na loola teraanga la. Nee na ni nga xamee ne may goo xam ne leer na la ne mbindeef dong nga la ko may, leer na la, nee na loolu yaraanga la. Ndax jàkkaarloo gi Yàlla jàkkaarloo yow, xam la xàmmee la rek mooy teraanga ji. Innal xataa minal wara xirmaanu wal manhu min rabbihimu ihsaan. Kon wala xad zarxnaa li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum xulubun la yafqahuna biha wa lahum ahyunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasmauna biha ulaika kal an'ami bal humu adallu ulaika humul xaafiluuna. Ñooñu Yàlla nee na terale leen sax di jàkkaarlu ñoom di leen atte ñu mel ni dama leen a xam noonu, nee na loolu duñ ko am yomal xiyaam. Ab loo laa leen di def rek, mi ngi mel ni marchandise moo soxlaatul rek nga def ko loo nga xam ne boo koy jaay sax da nga koy joxañ rek naa laa loo man ca lee. Nee na noonu laa leen di rafaatale jahannama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñooñu moom ba ca Sëriñ Tuubaa bëggee génne ñoñam la daal di bind ay xasida. Boo gisee xasida gu mel ni taxmiis, shakawtu, yooyu yépp sëriñ bi bind ko, ay leer la yu muy dugal di ci gaj fal bakkan yooyu ñi ne ci noonu pour njiyeef gi war a ne ci ñoom juddu, war a doon jikko juddu, ndax ay xeer a fa nekkan. Buñ ko defarut ba mu doon gannuuf, bu boobaa la fa nekk ci ay jikko du mën a jibbi. Moo tax day bind xasida yooyu fan koy jànge, ku fay jaar di déglu leer googu di dugg ci sa xol, di gajfal say tëri xol, di nooyal doj yi neen ci biir xol bi, mu commencé doon gannuuf. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ikma kalmatar yi daa mel ni ab taw. Nee na xolub jullit donju suuf la, xolub yéefar aw doj la. Nee na donju suuf bu ko taw laalee day seey. Al moom innamal mu'minuuna allazina iza zukira llahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatu zaadahum imanan. Ñooñu mooy ñi gëm. Ñi gëm seen xol donji suuf la, bu ko taw laalee day seey. Nee na ñi gëmut nag seen xol ay xeer la, boo ci tawee itam doj dong lay doon. Kon bi mu bindee xasida yooyu def ci leer googu, leer gi di gaj fal xoli ñooñu. Su ko defee nag bu doonee suuf la cay commencé jibbi, loola nag ca la Sëñ Tuubaa di génnee nag bakkan boobu nga xam ne bu am importance la moom, ndax néewaana ku góorgóorlu ba yegg ci, waaye la gën a néewati nag mooy ku ca yegg ba noppi paase ko moom. Yegg ca rek problème la, ndax bu njëkk bii dafa bari. Bu njëkk bii képp koo xam ne mas ngaa wéet yow dong rek, am yoo xam ne dara terewula ko nga def ko rek, yaa ngi ci biir bakkan bi. Buñ ko doon wote moom te muy wat secret, xam naa ñu bari dinañ sànni, dafa bari. Waaye ku góorgóorlu ba génn ci nga xam ne nee naa la ñoo ñu néew la, ba dugg ci beneen bakkan bii nga xam ne mooy an nafsul lawaama nag. Boobu nag mooy bu doy waar bi, bu tiis la moom. Ndax xam nga lu tax mu tiis? Sëñ Tuubaa daa wax ne bakkan boobu mi ngi mel ni liir boo xam ne danga koo nàmpal ba mu fer. Xam nga bakkan bu njëkk ba la liir bu nuy nàmpal la, lépp yaa ko koy defal, xam nga di ko ko defal nag léegi. Nee na nag ba mu fer nag, nee na nag nga di ko jéem a tamal nag aw ñam. Nee na ndax xam nga ne soow mi doyatu ko, te ci ñam wi la war a jëfandikoo. Waaye it suuf da koy woo muy bëgg suuf, te xam nga ne it suuf jigu ko. Sëriñ bi nee na kooku da nga koy war a man mat a bàyyi xel lu baree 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 bare bare. Nee na ndax mooy nit koo xam ne xol bi yëg na njub, mu bëgg njub.
Mu xam lu baax xàmmee ko, bëgg lu baax, xam lu bon xàmmee ko, bañ lu bon. Waaye li muy bëgg bëgg lu baax mënta sax ci lu baax, li muy bañ bañ lu bon it mënta bàyyi lu bon carrément. Te am na problème bu mag, mooy lu baax li muy jéem a jéem ak lu bon li muy nëbb tax na ba nit ñi baaxal ko, naa ko sëñ diw. Xanoom ñemeetuta wane mbon moom, te it mbaa mbon gi da koy nëbb lool te mbaax gi da koy feeñal. Nga xam ne bu jamu jee, jamu ji rek day métti ci moom, moom mu boole ko tiitaangeem bu feeñee nag. Nee na mi ngi mel ni liir buy jéem a bëgg a dox. Nee na ñaari yëf a koy gàllankoor, du mën a taxaw bu baax detteelu, wala muy jéem a dox fakkastalu daanu. Nee na taxaw dong la bëgg nag, waaye mënta bañ a daanu nag. Problème bu mag a ngi noonu. Sëriñ Tuubaa, xam nga kooku du dem diis kenn boppam, ndax kenn du fi dem ci sa mbokkum taalibe mu yaakaar ne da ngay fanaani aras di ko diis sa bopp say jamuj yu ndaw yooyu def. Ah, xam nga kooku problème la, ndax problème bi gën a grave mooy yëg nga ne feebar nga waaye mënoo ko wax kenn, nga wéet. Loolu moo tiis. Wéet gi nga wéet nag léegi amoo koo ko waxal. Sëñ Tuubaa daal di dikk wàllu si la nag yow. Bilaay, Sëñ Tuubaa foo jaaxle mooy ñëw. Moo xam nit ni Yàlla mi bind nit ñi xamee rek, nit ñi rek noonu la leen xamee. Dara desul ci Sëriñ Tuubaa ci xam yi. Waaw, da leen a xam moom, nit defar nit ñee ko tax a jóg. La ko sëñ Mat Jaw Paxaan ne ko woon, war nga noo sant, war nañ laa sant bu baax, waaye it war nga noo sant bu baax nag. Sëñ bi ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke, dama xam ne ñun liñ la war a sant mooy yaa defar suñu biir, defar suñu biti, yaa tax ñu gën ku dul ñun. Waaye yow mii itam di war nga noo sant bu baax. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko mu ne damaa xam ne rek sunu bon gi rek a wane sa mën a defar gi, tey sunu tër bi rek a mën a wane sa mën a fóot gi. Waaw, léegi nag Sëriñ Tuubaa daal di daw nag wallu si nag, wallu si nag waa ji nekk ci problème bi, ndax dafa am problème ba noppi wéet ci. Ñaari problème la am, problème bi problème la, wéet gi problème la. Xam nga loolu daa metti. Sëriñ bi ñëw ne ko nag kaay ma wan la ne xam naa li la dal, yaag ñu bari la dal nag, waaye du ma leen feeñal nag, du ma leen feeñal, waaye kenn ku ne dina yëg ne yëg naa problème am. Newoon naa la fii keroog Sëñ Tuubaa da ko organisé, daa ñëw rek ànd ak Cheikh Ibra Fall. Nee na bu ma def jant Cheikh Ibra Fall di weer, nee na damay leeral, kenn du ne toppal ma may ma ma leerlu. Nee na Cheikh Ibra Fall di weer, day leeral te du sonal kenn, du lëjle. Nee na ma ñëw di bëccëg di wan ñëpp fi ñuy jaar ba jariñu. Nee na Cheikh Ibra Fall daal di dool guddi, nëbb sib ki ñëpp, suturaal leen, may leen ñu noppalu te duñ rus. Nee na ma ñëw doon asamaan, kenn jot siwul ci man. Nee na mu doon suuf, doon sama ndab, lu ma taw mu dékku ko, xejoo ñëpp, ñi baax ak ñi bon, di génne meññeent ñëpp di ko jariñoo, ku baax di dëgg ci kawam, ku bon di dëgg ci kawam. Nee na mu yor melokaan woo xam ne du suppiku, boo jëlee sa mbon gas dugal ci biiram, boo delsee boo gasee fekkaat ku mu nekk suuf su set wecc. Loolu mooy wa shamsi wa duhaaha wal xamari iza tallaaha wa nahaari iza jallaaha wa layli iza yaxshaaha wa samaa'i wa ma bannaaha wal ardi wa ma taxaaha. Ñu ne ko yéenay ñan? Mu ne benn jëmm la nu nit ak takk ndeer bi rek la, wa nafsin wa ma sawaaha. Ñu ne ko lu leen tax a jóg? Mu ne xanaa defar ayib bi jaam ñi, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fujuraha mooy asfala saafiliin, taqwaha mooy ahsanu taqwimin. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin. Sëriñ bi daal di ñëw di la wan ne la man day li la dal xam naa ko, daal di bind ay xasida. Xoolal Sëriñ Tuubaa, xasida yi jëmmam la joo xam ne day wàcce boppam ci kanam kenn ku nekk fa nga toll, di.
Di wax ak yow fa nga toll di la gunge. Raaya looloo tax sëriñ bi bind ko. Da nga mu ne xal bii la woo fii hitaabil jismi takraaru li annahu lil uda wa noori jarraaru yaloomu jismiya da ban fil juloosi bila ilmin wala amalin wa nafsu garraaru yaloomuhu waxu fi xahrin wa fi kabalin bi isni rabbiya wal mahboosu mibraaru. Nee na sama xol baa ngi yedd sama yàpp yaram ci la dëkk, ngir moom xol bi dafa gis njub, bëgg lu baax ak leer, xemmem ko jëm ca. Yaram wi moom lànk rek ne du dem. Nee na xol bi di dikk rek di ko yedd naa ko xanaa doo am jom, doo sant Yàlla, te ngaa ñëw ñu dem ci lu baax lii. Nee na mu lànk rek. Nee na di perdre temps bi rek, di nekk ci ay jitaay yoo xam ne amulu ko njariñ, du ci def lu baax. Yaloo mu jismiya dahban fil juloosi bila ilmin, du ca sàkku xam-xam wala amalin, du ca def lu baax. Foo ko fekk rek mi ngi ci kanaw télévision bi rek di def zapping rek, di werante rek, ndax kii film américain la bëgg, kee théâtre Sénégal la bëgg seetaan, kii football rek a ko neex, te ñoo bokk dëkk kër gi. Kenn du wax nag nan jàng xasida, kenn du ko wax. Waaye match bi neexut nga naa ko waaye neexut, da ngaa bëgg seetaan sa théâtre waaye doo ko seetaan. Nga xam ne ci loolu rek fil juloosi bi la ilmin wala amalin. Kenn ku nekk bu kenn du bëgg a sawi nag. Am na ñoo xam ne dañ koy muutuwaale rek ngir bañ canapé bi ne ci rek keneen remplacer ci, ndax booy dem keneen dinaaw. Li gën a métti ci situation boobu, muutuwaale rek ngay def kañ moom, bu sa waay génnee rek nga naaw, parce que xam nga ne balaa delsi nga gaawantu gaawantu def li ngay def ñëwaat. Ñooñu seetlu leen ko ci sunu biir, ñun ñëpp la dal. Xoolal loolu ni nga koy seetloo mooy lan. Gaa yi fi mokkal inter, ñaata footballkat la mujj a jël, lum leen jënde, diw ban équipe la jóge woon, luñ ko fa doon fay, ñaata bit la dugal ci at mi, lépp mokkal nañ ko. Dañ koo mën a mën a man ba buñ ko doon tari danga naa ñi buñ jàngat Alxuraan 3 at dooni kaan. Te ban duggee ci réew meeg léegi mokkalugun fi wenn bayit nag laa wax, wenn bayit dolli koo gun ko fi ban ñëwee ci réew meeg léegi. Yaloo mu jismiya dax ban fil juloosi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraar. Jànguñu fi saaru Alxuraan, jànguñu fi leneen. Jitaay bu nuy werantee rek ñoo gën a xam ñépp politique. Berlusconi xamal nañ ko lépp, xamal nañu fii nii di xawma nu mu tudd, ah fii nii ak Bossi. Da ngay toog ba jàng ne ñii ci ban école lan jànge. Gannaaw Sëñ Tuubaa mën a sol nit, ndax ñii buñ fi ñëwee léegi ni mu leen sole. Foofu sax da nga fi yéem sëriñ bi, ndax nit koo xam ne ba muy ñëw ci réew mi daanaka xamut luy notion politique, day jëkk ba càgg mu nekk di dugg ci labyrinthe droite ak gauche ak idéologie ak tendance yi, ni mu koy mokkale sax dalay jaaxal. Damaa defe ne bëgg kayit yee tax. Waaw, ndax ginnaaw lépp daa am rapport ak kayit rek, nit luy soxlaam ñaar da ci am xam-xam. Pourtant xasida yi ñoo gën a gaaw ci kayit yi de, waaye moom xamu ko. Ci yooyu lay nekk di ci perte de temps. Yaloo mu gis mi daf ban fil juloosi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Waaye Sëriñ Tubaa ne la te ngaa wëlbati ko rek, jéem maa jox sa bopp rek, ma wutal la pexe. Teg maa gestu rek, ma wutal la pexe. Dégg loolu li mu lay wax, parce que comme ci lim lay wax yow ci nga mën a génne ci problème bi, te man defe naa ne problème bi dal nañu bari ci suñ biir. Ah.
Man dem naa ci ay doomi nit ñu baax ba tàyyi ci dëkk bi, te jàmmante gu yiw gën war a jàmmante yow sax duñ ko mën ndax télévision bi. Ba tàyyi ñoo xam ne da ngay ñëw seen kër, ay nit ñu baax la ñu di ay doomi nit ñu baax, mu leer na ne ñi yaru ñoom, mais dem nañu ba am ay laago yoo xam ne ci réew mi la leen dabe, yoo xam ne wàññi na seen yiw googu ak seen mbaax googu. Sëñ Tuubaa di la wax ne rek bul découragé, xoolal sëriñ bi rek, tolérance bi ak yërmande ji rek mu di la defoon ne na bul découragé. Situation la rek passagère, luy jàll la, dafa am rek lu xew, waaye da ngay góorgóorlu rek, ñëw rek jéem maa jox sa bopp rek, xëccul tuuti rek ma jàppale la. Sëñ Tuubaa di wax ne xëccul tuuti rek ma jàppale la. Moo tax mu ne yeloo mu hoo, xol baa ngi yedd yaram bi de, waaye nag dafa am lu mu xamul. Ñu ne ko lan? Mu ne wax wa moom yaram wii fii qaxrin wa fii kabalin, daa am lu ko not jéngu ko rek, waaye loolee de bu soobee Yàlla dinaa la jàppale ba nga jéngiku, ba moomaat sa bopp, ba libre, ba sañ koo joxe. Moo tax mu ne ko bii isni rabbi yow wal max boosu mibraaru. Nga xam ne yu sew yi bon yi ngay def di ko nëbb, bëgg-bëgg yu làqu yi nga am te bëggoo kenn xam ne bëgg nga ko, yenn wax yoo xam ne boo demee boo sañan du la rëcc ci biir mbooloo doonay waxe, nga xam ne double personnalité ngay am, ndax ki nga bëgg a doon ci mbooloo mi ak ki nga doon réellement du benn, te ki nga bëgg a doon ak ki nga doon bu doonut benn rek am nga benn conflit interne. Ndax am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Henri Troyat, sunu contemporain la, ndax mi ngi nekk ci Académie française, daa waxan lu mel noonu, ndax waxi Serigne Touba day dem ci làkk wu ne nit wax ko fa. Serigne Touba dafa tasaaroo ci àddina bi de, bu leen defee ne Sénégal dong la ne. Cheikh Ibra Fall nee na leerug Serigne Touba fees na mulk ak malakoot ay at jëmm ji feeñul Mbàkke. Tiim xel yépp, xel mu nekk di ci roote, xelu ñi gëm ak ñi weddi, xel yépp jële ci leer, ku ne di bind xam-xam. Kon ba sëñ bi nekkee ci noonu, mbooleem ku mu jamonoon teel bind nga loo xam ne bi sëñ Tuubaa ñëwee dalaa wan ne la loola maa taxan mu bind ko. Moo tax Henri Troyat da daan wax ne l'honnêteté pour celui qui a compris l'absurdité de la vie ne consiste pas à être ce que les autres veulent qu'il soit, mais ce qu'il veut être lui-même. Dal ne c'est en étant soi-même le plus intensément possible que l'on est digne d'estime. Loola waxi sëñ Tuubaa la, ba sëñ Tuubaa wax ne fa kasratul afaati min xawfil fata zamman wa xubbihim tidaa an sabata. Sëriñ bi nee na foo gis échec rek 90% nit ku échec la ko waral, nee na mi ngi bàyyi koo ci ragalu ŋàññi mbaa bëggu tagg. Ragalu ŋàññi ak bëggu tagg lan moo koy def ci nit? Ki nga bëgg a doon ak ki nga doon du benn. Double personnalité la. Ki nga bëgg a doon boo demee ci nit ña moom nga leen di jaay, waaye doonoo ko. Boo delsee nekk ak sa bopp nag doon ki nga doon. Ah, dafa métti de, waaye ñun ñëpp la dalkat. Sëñ bi nag nan ko waxante, ah, ki nga bëgg a doon kat boo demee fële di sujjóot ñu naan la sëriñ bi naa la da ngay dem aras, ana laa waa aras, nga kontaan, te yow xam nga ne doo gént sax ginaar, parce que loolu nga bëgg a doon. Li ngay xamee ne woyof googu ngay jaay du dëgg ci yow, bu la benn waay ŋàññan nga mere ko, ginnaaw waa ji bu la ŋàññee nga mere ko rek, xamal ne lee mu la wax la nga bég ko aw jay la, kon ku nungu ko ku la ku ñu jay nga. Te saa suñ la noppee jay ci mbir dootoo ca doon jàmbaar, te saa suñ la ca tàmbalee ŋàññe nga bàyyi, kon sa bopp moo la ca bàyyi. Loolu di lu tiis nag. Saa suñ la ca jayee rek nga sawar ca, nga xam ne ku ca bëgg a ànd ak yow rek booy ba mu doon ab jaykat, loolu neexut. Malaaka nga, nga ne ko sëñ bi yow ka njaay malaaka rek da ngay làqu rek, ngeen joxante ko. Ana waa aras, Nga naa ko de bu ma tooñ yow mi xam kuy dem aras kañ xanaa yow du weddi dem aras gi sax. Lu doy waar la nag. Ak sama bopp. Xam nga dafa tiis. Ki nga bëgg a doon ak ki nga doon dañoo jege de. Te mbir mi mi ngi nekk ci nga doon ki nga doon nag, te bañ koo kersa woo nag. Loo foofu la mbir mi nekkat. Fas yéene nag xàmmee ne yow ku bëgg ku nu jay nga, nga fas yéene tàggoog bëgg ku nu jay kooku. Xam ne ku ragal ku nu ŋàññ nga, nga fas yéene nag tàggoog ragalu ŋàññ nag. Nga xam ne ku la ŋàññeti doo ko mere, te aw ŋàññ du la découragé. Foofu la jiyaat tàmbalee kat. Jiyaat kat mi ngi tàmbalee ci contre sa bopp, xàmmee sa bopp ak i sëy sikk nag nga contre leen nag. Dégg nga Sëriñ Tuubaa beneen xasida gam bind di la gunge, ngay bëgg a taar taar mu ne la bul tiit, waaye xàmmee li xat anxani an mazaari maskanal mi na ni. Xasida googu ba tey moo gi ñoo bokk menn at, lépp mu lay jàngal rek nan nga war a doxe. Di la jàngal li la dal muy lu tiis lu biire, mooy jaawale gi nga jaawale ñaari personnalité, mooy xàmmee goo ki nga bëgg a doon ak ki nga doon. Nga xam ne conflit boo am ak nit rek lii moo la ko teg. Ndax am na waa joo xam ne dangaa defe ne dalaa bañ, fekk bañu la, moom daa duggul ci jay yi. Jay yi la gaa yi jay moom àndu ci rek nga ne kii damaa iñaane, daal di koy mere. Mere nga ko ci kaw erreur nag, defu la dara. Mere nga benn waay boo xam ne itam moom ŋàññu la, dalaa wax dëgg rek, laaye biir rek la ci jublu woon. Yow nga defe ne dalaa bañ, dalaa contre. Yow itam nga daal di jóg nag yor say ngànnaay nag bañ ko, contre ko nag, lu mu wax nga weddi ko. Nga xam ne moom buñ doon daje ji sax danga naa moom damaa jóg ngir weddi ji diw rek, lu mu wax ma weddi ko. Am na ñoo xam ne fi ne nii bu ñu dem ci jotaay weddi nit rek moo leen fa yóbbu. Dañuy préparé ne moom diw moom du fa wax dëgg, moom lu mu wax ma weddi ko. Du ci xool intérêt Sëñ Tuubaa sax wala intérêt leneen nag moom li mu nar rek. Ginnaaw diw daal contre na ma daal, nungul sama wilaaya. Suma gaa yi wax ana waa aras, day def day xool fee, gëmuma daal. Waaw, mais lu dangereux laa lay wax, laa wax loo xam ne tant que xàmmee goo ko doo séqi benn jéego mën a dem ci sëriñ bi. Du la tere doon ci murit yi nag, parce que ma xamal la leen liy teree doon nit murit, nit mënu ko def. Kenn mënut a def lu ko teree doon murit. Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du échec te texeel jaam ñee ko tax a jóg. Ku ñàkk jom nga xam ne loolu doy na la moom, mën na la tëdd nelaw di nga dem àjjana. Billaahi, sëñ Tuubaa du échec. Nee na bu ngeen amoon fulla ba lànk ne du ma leen yóbbu àjjana, ma ëppaat leen fulla ba yóbbu leen àjjana. Loolu ko tax a jóg di. Lu ko tax a jóg lu dul loolu, loolu rek ko tax a jóg, da moom du ci échec. Waaye bu fekkee ne yow loolu doy na la, xamal ne kon yow doon ne woo ci sëñ bi benn aal, amoo jom. Ndax it gaa yu baax yi ñuy nettali nga xam ne ku mel ni Cheikh Issa Diène ak sëñ Mat Jaw Paxa nga xam ne liggéeyal nañ sëñ Tuubaa bay doxantu ci biir barsax, ni ñuy doxantoo ci biir nit ñi. Sëñ Tuubaa rafaatal leen alam boobu ne xalamtanil xayba hatta sirtu muntabihan antal xalimu lazi xalamta Yàlla. Ni ñuy doxantoo ci jaww ji noonu la ñuy doxantoo foofa ñoom. Nga xam ne kenn du ci ñaanal sab taalu bi, da nga koy teg ci loxoy Yàlla ba xam ne dem na àjjana nga soog a dellu si. Waaw, loolu kay ñëpp xam ne ñoom dañ ko daan def, sëñ bee leen ko defal. Xanaa yow loolu nga war a bëgg. Waxuma la loolu, waaye ña nekkan ci seen ginnaaw ca seen biir nga xam ne dem nañ ba am ay martaba yoo xam ne jàqaloo na sax ña leen yoroon. Cheikh Issa Diène mii ma lay wax am na taalibeem boo xam ne daa jàmbaare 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 ba benn bis mu faatu. Cheikh Issa xool ko lu mat 3 fan ngir jot ci ruu gi dong jébbal ko boroomam. Gisut waa ji, xamut ci moom dara, te loolu mosu koo dal. Mu dajale addiyam ju bari daal di jóg ànd ak i dongoom dem seeti Sëriñ Tuubaa Njaaréem. Ne ko sëriñ bi, yow yaa mën a defar te sag defar du yàqu, Lu ci sikk maa ko sikkal. Sëñ bi ne ko Isaa, loolu lu mu doon? Mu ne ko Mbàkke, fere yi nga ma booleel daa am ku ci wàccub liggéey, ma jaar fa nga ma jàngalan, bëgg ko booleeg ndimbal. Nag yi daw, ataay ji daw, gaa yi di ñëw, kenn ku ne mu di la laaj, di la laaj waa ji nu ngeen séqan, nu mu demee. Ñu di ko wax ba benn taalibe dikk ne ko diw de moo doon xaritam. Mu woolu kooku, mu ñëw, mu ne ko waaw, dañu ne diw moo doon sa xarit. Mu ne ko sama abi darar dunya wa uxra la yufariqu sharar. Nee na bu leen ma fontoo, bu leen léew toog, man duma seen morom. Képp ku ma dëkk, Yàlla dugg na ci sa yeel. Ñu ne ko Yàlla nu muy dugg ci yeeli nit? Illustré loolu, wax ko nu ko xel mën a xamee. Mag mu toll ni Yàlla moo xam ne biraasu man baarasa nii, biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisa man. Ñu ne ko mel ni dafa am ku ko ne wax nu ci lu xel mën a jàpp, ku Yàlla dugg ci ay yeelam nu muy mel. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ba noppi laaj lu ko war a laaj, tontuwaale ko ci biir wax ji, ndax day xam ne bu jàkkaarloo woon ak nit dina ko laaj loola, mu daal di yelu laaj bi, biral tontu li. Moo tax ay waxam yépp day mat. Daf ne biraasu man baarasani, biraasu man yu baarisul muntaqimal baarisa man. Ñu ne ko kuy léew toog Yàlla nu muy mel? Mu ne zullu lazi yu baarisu laahal jalil zullu zalilin fawqa kullu zalil. Soo bëggee xam ku Yàlla dugg ci yeelam daal, da ngay seet waa jooja nam toroxe, nga yeew ko ci béréb ba mu bañ laa rëcc, nga wër àddina bi li ci des ba ca ba nga ca génnee waajaw ju ba noppi, li des ci àddina bépp nga tame ko, seet ka ca gën a torox nga indi ko. Nee na boo leen dendalee, ki nga mujj indi day mel ni ku tedd ci kanam torox te waa ji. Fawqa kullu zalil. Ñu ne ko waaw, kooku bu fekkee ne saayir si noonu la toroxee, nu su koy xamee ci melokaanam ak nekkinam ki jëfam? Mu ne bukaa uman baarasa sal arshi bukaa, jasa uman baarasa sal arshi bukaa, fa kullu man abkaa u sol kursi baka. Kooku day ak payam moo lay xamal ni mel, ndax sunu borom ci boppam moo koy fayee toroxte rek, te toroxte moom lenn dong koy wane moo di ay jooy, ci jooy lay dëkk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne képp ku Yàlla jooyloo ci jooy rek ngay dëkk. Jazaa'u man baarasa sal arshi bukaa fa kullu man abkaa usul kursi bakka. Sëriñ Tuba nee naa la moom gi moom lépp ak tànn gi ko Yàlla tànnal boppam, déy ko yonent bi mu sàkkul Yàlla, sàkku ci Yàlla tànn gi mu ko tànn. Ana lan la ko may? Mooy bi nga xamee ne day jóge ci asamaan foofee fa Yàlla di ñëw di romb asamaan yi, foofee ba muy ñëw, mboolem nit Yàlla yi mas a wàcc yor jamono, muy yonent, muy aktaab, muy abdaal, kenn ku ci nekk dangaa ñaanaat Yàlla mu boole la ak Sëñ Tubaa nga wàcc ànd ak moom. Ñooñoo ngi ci biir mbooloom Sëñ Tubaa mi nag, ñooñu ñëpp ngi ci tasaaroo ci biir mbooloom Sëñ Tubaa mi. Am na ci ñoo xam ne xam nañu ñoo doon ñan, am na ci ñoo xam ne xamuñu ñoo doon ñan. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Issa Diène mas na koo romb ànd ak mbooloom, ñu dugg ci biir kër gu mag di siyaare. Ba ñu rombee bay bëgg a dugg, am koo xam ne dafa nekk bëgg a dugg ci biir mbooloom Cheikh Issa Diène mi. Cheikh Ibra Fall ne ah, manoon lii yonent Yàlla Daawuda la. Cheikh Issa Diène ne gees kañ doon wax Daawuda ne mes. Cheikh Ibra Fall ne ah, Daawuda borom lu de manees na ko, waaye mëneesu ko fii ci kër Sëñ Bamba. Ku baax ku ne ànd na ak Serigne Touba ñëw, ndax xam nga ne mission bu toll ni mission Serigne Touba du romb kenn. Ndax ni ma la ko bëgg a waxe, ba bi yonent bi demee ci asamaan di dem di gane ji Yàlla, ànd ak yonent yi dajeek ñoom, xam nga dañ laa wax ne dañ koo dalal, recevoir ko, teeru ko, séq ak moom ay teraanga, mu jiite leen ay julli, jiite leen ay yëf, ñoom ñëpp barkeelu ci moom. Loolu fu mu xewe woon?
Du penku, penku la xewe. Ba mu demee ba yegg ca Yàlla, am na yum fa commandé, bàyyi fa commande yi, am yun fa waxante. Yàlla am yum ko wax, yum ko wax dong la nag, yum def amagut. Fa awxa ila abdihi ma awxa. Wax ja it waxi Yàlla la, lu dog la, kenn du ko nattable. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa xaasa ma xaasa, kon am na ko. Waaye leen waxante tam am ko moom anamu. Ndax nee naa leen fii keroog ci waxtaanu Sëriñ Mandumbe, bunt ba mu jaaran ba dem booba, bunt moom ba mu delsee dañ koo tëj. Ma ne leen kon beneen bunt tijjiku, bunt bay ba mu jaaraat tijjiku itam mi ngi ne ci sowu bi, ñëpp xam nañ ne tijjiku na. Ndax ñu baax ñi nan baree baytul maqdis, ñu baax ñu leen ëpp dong nga nekk Touba, kenn manqué wul. Te ñi fexeel Sëriñ Touba ba fexe ma jubut, bu Sëriñ Touba doonul woon koo xam ne dafa aaru te foogu te sangewu te tatawu te xam tey ak démb ak ëllëg, ba luy bëgg a dikk mu xam ko, prévoir ko, kon ña ko fexeel te mënuluñ ko dara, bu Sëñ Tuubaa foogul woon dina bàyyi ginnaawam ba bu ñooñu ñëwee fexeel ay doomam. Kon doomi Sëñ Tuubaa yi tey jii am na ñu mën a manqué. Ñu naa la sëñ diwa nga des Gabon, bi fi sëñ bi jógee la ko fa tubaab bi yóbbu. Sëñ diw moom ma nga Haïti, bi fi sëriñ bi jógee la ko fi tubaab bi yóbbu, foofa la am ay doom, ñooñu haïtien la ñuy làkk. Am na ñoo xam ne kon Nouvelle-Zélande lañ leen yóbbu. Amaana kon tey sëñ sooy bu Mbàkke dañuy dem tey ba Allemagne di ko fa siyaare ji ak njabootam di làkk allemand. Xanaa yéen xalaatu leen loolu? Yooyu mën naa am di sëñ Abdou Lahat mën naa ne Gabon ak njabootam di làkk gabonais. Te kon it ñun dañuy am problème rek, ndax dañ leen di wër di leen siyaare. Buñ demee di jàng gabonais mbaa ñu wut ay interprète. Waaye fi mu ne nii diggante Sëriñ Tuubaa ak malawul laxlaa, gaa yu baax yooyu waa ahlu badrin matul 100 mètres. Koo ci bëgg a siyaare siyaare ko, ñépp wër jumaa ji. Loolu xalaatu leen ko, xamu leen ne ñooñu am na ñu ci mën a manqué, ba ci Seex yi am na ñu ci mën a ne des ginnaaw, waaye ñépp a nga fa, kenn réerul. Lu tax? Parce que bunt bee ba mu tëjee, bunt bii tijji ko rek, fi la gaa yi jaar wàcc, daal di tuxu la neen fee lépp, daal di jaaraat fii tuxu, ñu déplacé ko, capital bi changé. Walillahi al mashriq wal maghribu fa aynama tawalaw fa sama wajhullahi. Fee la woon waaye léegi fii la. Waaw, dafa am benn xisa bu ma matal ni ma sa nettali benn waay, mooy yow ma rajab bi sëriñ bi bind ci Cheikh Mamadou Fadal. Ma ne ko yow ma rajab bi ma ne bi kax taway naa man la woon nastaaxu sala alayka akramul xalaaxu, mu ne ma julli gee ma ci jaaxal, est-ce que loolu du yonent bi? Ma ne ko déedéet, sëñ Fallou la. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko sëñ Fallou ma yonent bi, sëñ moom la sëñ bi waxal. Mu ne ma noo mën a déggee loolu? Ma ne ko yomb na, jombul sëñ Fallou mu doon yonent bi, jombul sëñ Tuubaa maanaam yonent bi génnaat ci biiram. Li ngay xamee ne du moom, mu naa ma ne ko xaside gi bañ ko ne soxna aw bu so am na gan la ko tàmbalee bind. Te it bu doon keneen la koy bindal ku dul yonent bi, mbaa koo xam ne xejul ci yonent bi, mbaa mbirum yonent bi seexlu na ko, day jël geneen kayit bind ko ca, waaye da koo bind ci biir xaside gam ko fekk nu koy bind muy Mafaatihul Bichri. Waaye daa présenté gan giñ ko ne ñëw na, daf ko ne yaa fadilan faddalahul xalaaxu, yaa man bihi faara xanil imlaaxu. Yow aji gën ji nga xam ne solo luñ la mantoom ngëneel, ngëneel lañ la defare. Nu ko ngëneel lañ la defare, li ñuy wax ngëneel moom lañ la defare. Ndax Yàlla mën na laa bind ba noppi jël mantoom ngëneel solal la ko, waaye defare la na ngëneel na ngay jëmmi ngëneel, yor bëti ngëneel ak tànki ngëneel, di ngëneel luy dox ak a wax. Mu ne ko yow yaay kooku faddalahul xalaaxu. Ñu ne ko lu ñuy dolli koo ci moom xam-xam, mu ne yaa man bihi faara xanil imlaaxu. Kii kat bi mu ñëwee la ma Yàlla tàggale xaaraan, lu ma làmbati daj ko ci sama biir, duutuma jëggaani dara.
Dafa war a ñeme ci li muy gëm ci Sëriñ Touba. Ku mën a góorgóorlu ba gëm luñ ko nettali, loo xam ne ba mu xewee ak tey 1400 la, nga gëm ko ba bokk ci jullit yi. Te nettali yu nuy jot li jot laatante rek la ba mu yëg si ci yow, nga gëm ko ba bokk ci jullit, war ngaa mën a gëm loo xam ne daa dale ci Sëriñ Touba. Te kat la tàmbalee ci Sëriñ Touba day moo gën a wóor la nettali ba mu yëg si Sëriñ Touba. Ndax la nettali ci Sëriñ Touba lépp ba mu yegsi ci Sëriñ Touba, kaay ma wax donc kaay ma wax la rek la. Sëriñ Touba bi mu ñëwee rek daal tàmbali kaay ma wan la. Kaay ma wan la nag day toxal kaay ma wax la. Ndax benn kaay ma wax la kat dañuy wax ne junni kaay ma wax la kat benn kaay ma wan laa ko ëpp doole. Te Sëriñ Touba day wane. Looloo tax lépp lu xew ci Sëriñ Touba lu rëy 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 war nga koo mën a gëm. Ndax boo gëmee Yàlla ma ko amalan feneen, nga xam ne feneen fu ñu ko nettali woon nga gëm ko rek, te Yàlla dong nga tax nga di ko gëm, moo lu la ko teree gëm buñ ko nettalee ci ëttub Sëriñ Touba bi. Moo tax ma ne ko kooku Sëriñ Touba di wax ak ka ko jiitu ak ña ca tegu ba keroog Sëriñ Touba di dem ci géej gi, kenn ku nekk yonent bi nga conteneur bi yonent bi rek nga fi indi. Tàmbale ko ci sëñ Modou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Modou Lamine Baara, Cheikh Mamadou Lamine Bachir. Kenn ku ci ne Mouhamed nga tudd, melokaanu yonent bi nga indi, dara manqué wul ci yow. Ku xam lu manqué ci yow ci yonent na ko wax. Looloo tax Sëriñ Tuubaa daal di continuer ne ko jaa arida wal fawzu wal ihtaaxu bikka kama bikkaxtalat itaaxu. Dikk nga waaye indi nga ngërëm, ngërëm laa doon xaar, ku ma gërëm ñépp xam ne gërëm naa ko. Ndax nee na sama kippaar gi ku fi jaar ba jubóog man, booy dem ma boole laag li ma yor, bët du ko gis, loxo du ko laal, jërte wutal wëlis booy tukki, mëtta dugal ci poos te doo ko yenu ci bopp, waaye foo wàcc ku ko yor ñu xam ne yor nga ko, ku ko yorut ñu xam ne yoroo ko. Bu ngeen àndee loo bëgg mu doon ko mu noppi doonaat li ma la booleel. Ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy tuqaa, moo tax mu ne wa zaadu wa huwa tuqaa. Taqwa, taqwa mooy loo xam ne loo bëgg mu doon ko, man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Ku Sëriñ Tuubaa gërëm, ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy solution, moo gën carte bancaire yi. Xam nga carte bancaire yi dañu la wax na banque boo dem boo dugalee mu dox, banque bu tëj du dox, banque bu ordinateur yi paan du dox, boo demee fu amut banque du dox. Sëriñ Tuubaa nee na du ma tëj, aw ma samedi ak dimanche, te fu ne am naa fa succursale, foo taxaw rek ma ñëw. Sëriñ Tuubaa moo mat a liggéeyal de. Am na ñoo xam ne dañuy dénk ci banque bi di nëbal rek, duñ joxe asaka nag, te lan yor asaka war na caa dem, ndax dañ ko fay denc lu ëpp at, jariñuñ ci nit ñi, defaluñ ci seen bopp, asaka war na leen. Asaka ki mu wàcc mooy koo xam ne lu mu am dénk ko Sëñ Bamba, kooku rek la asaka wàcc. Cheikh Ibra Fall dane ah waaw, risaala lu mu wax, ñu ko ah Fall xanaa dane fukk yoo am nga jox Yàlla benn. Mu ne ah waaw, risaala moom gën a nay. Ah mag mu toll ni Yàlla may la li nga yor lépp, ma defoon da nga ko koy delloo sante ko ko, waaye fukk yu ne benn. Cheikh Ibra Fall moo jàll. Cheikh Ibra Fall rek moo mat a topp. Waaw, ko képp ku bëgg a topp Serigne Touba te bëgg a doon taalibe bu jàll rek, déglul waxi Cheikh Ibra Fall, ndax séddoowul Serigne Touba ak dara, te Serigne Touba dafa mëtt a séddoo ak dara. Taalibe boo gis muy am lu muy booleeg Serigne Touba di ko séddale rek, ak lu loola baax baax rek, taalibe boobee rek am na cat. Danga ko seetlu ci li ma lay wax. Serigne Touba da nga koy bennal rek, kennal ko rek, mu fexe ba bennal la yow it. Ndax saa soo kon ni ma la ko waxoon ci njaal benn rek, soo fexee ba Sëñ Tuubaa di kenn ci yow rek, ñépp ne kenn nga. Koo dégg ñu naa la amut moroom rek ci biir jaam ñi, mu ngi ko jëlee ci amut moroom gam waxalan Sëñ Tuubaa.
Donc fa la koy jële, mënoo ko jële feneen nag. Cheikh Ibra Fall amul moromam ji ngay dégg, dara mayu ko ko lu dul na mu ne Sëñ Tuubaa amul morom. Taalibe bu nekk foofu nga war a dox. Danga war a xeex ak sa bakkan. Sam xel moo lay dimbali ba nga xeex ak sa bakkan. Sam xel moo mën a diagnostiquer say feebar ba nga xam ne yow ci béréb sàngam nga feebar. Feebar bi gën a bon ci taalibe nag mooy nay. Bi ci gën a bon mooy nay. Nay nag li koy jur ci taalibe mooy tàmbalee am teraanga joo foogul woon. Nit ku ñàkk gën a tabe ci nit ñi, ndax daa yorut lu bari, li muy ñàkk du ko yëg. Waaye nit bu commencé am rek ci ngay xam ndax ku tabe woon la mbaa ku nay. Seetlu leen li ma leen di wax. Nit bu commencé am as lëf rek ci ngay daal di commencé xam ndax dëgg dëgg dafa nay wala dafa tabe. Am na ñoo xam ne bi ñu yorut dara, liñ am lépp nu nga naan koo joxe, ndax li ñuy joxe moom benn la rek. Waaye buñ commencé am rek lan doon joxe tàmbalee wàññi ko. Dañuy def ni summ di nekk ci biir bii rek ñeme tuuma nag. Foofu nag da nga leen daan ñeme tuuma, te ñeme tuuma baaxul. Buñ waxee nga ne cell rek, ñeme diisaayu xool yi, ndax xam nga ne kenn du la jox xar bi ne la yow a, te li fekk kenn waxagula ko rek nga nungu ne mugg rek. Lu mën a laaj ci sëñ bi itam doo ko joxe. Duy jaaxaan. Bis bu ne ñu ñëw fii waxtaane ak taalube, waxtaane projet yi Sëriñ Tuubaa yi, kenn xaacowu fi joxe weeram. Déggaguma kenn ku wax ne dinaa joxe sama weer ci 12 weer yi, dinaa jox Sëriñ Tuubaa wenn weer wi. Déggaguma ko man. Te gis naa ay gaa yoo xam ne ci yeneen i dëkk ba projet Sëriñ Tuubaa taxawee, dañ ne duñ yóbbooti seen kër dépense, duñ defati leneen, seenu tabax arrêté nañ ko. Li fekk projet Sëriñ Tuubaa bi parewut ñoom duñ ko defe, seen kër ca la tase. Waaye tey Sëriñ Tuubaa mayaat na leen kër goo xam ne soxna yoo xam ne ñoo gën téeméeri yoon ya deman. Maa leen xam. Te waxtaanu sëriñ bi war na noo mën a yóbbu foofu. Tant que demu gënu foofu nag rek, xamal ne sëriñ bi ba tey gëm nañu Sëriñ Tuubaa, dañ ko wóoloogul. Gëm Sëriñ Tuubaa ak wóolu Sëriñ Tuubaa bokkut, ndax gëm ak wóolu ñoo bokkut. Ngëm am ndox la rek, bu tàngee day bax, te luy bax lu ne mën naa pallax di wàññiku. Ngëm nag ndox mënu laax la, dañ koo téye sangal, du demati fenn, mooy wóolu. Wóoloo ngëm bokkuñu de. Ngëm ak ngëmment it bokkunu. Sëriñ Tuubaa nee na ngëm ak ngëmment bokkunu. Nee na bari na koo xam ne nee na yewwu na fekk daa sensé gént. Nee na yewwu ak suppi gént bokkut. Ñu bari ci gént la ñuy dee, duñ dund mukk réalité. Ndax nit kuy dund réalité mooy kuy xam ne moom finalité am rek mooy faatu. Projet bu mu fi mën a nekkee, bu faatu ñëwee yàq projet ba, kon waral naa def faatu muy projet am. Kooku ku yewwoo koy def. Li fekk nit yeggagul foofu rek ci nelaw la ne.
Al-kayyisu man daana nafsahu wa amila limaa ba'dal mawt, yonent bi wax.
Waaw, bañ a meublé li nekk sa diggante ak bàmmeel, tey meublé la nekk ca ginnaaw bàmmeel. Kooku ku yeewu moo koy def. Moo tax Cheikh Ibra Fall nee na ngëm ak ngëmment ñoo bokk néeg bu nuy fanaan, waaye duñ fi daje mukk. Nee na li ngay xamee ne diwa fanaan si nag, nee na ci cër yi nga koy xamee melokaanu néeg bi. Ñu ne ko néeg bi mooy lan? Mu ne xol bi. Ñu ne bu ngëm fanaan see noo koy xamee? Mu ne cër yi dañuy sawar ci liñ gëm, foo ko leen fekk ñoo nga koy jëf. Ñu ne bu ngëmment fanaan see, mu ne cër yi dañuy nagam ca leen gëm, dinañ ko gëm waaye duñ mën a jëf. Xam nga ne ngëmment day nagam looy cër, waaye xam nga ne ngëm day sawar looy cër. Gëm sëriñ bi ak gëmmentu ci sëriñ bi bokkul. Gëm sëriñ bi itam ak wóolu sëriñ bi bokkul. Ku wóolu sëriñ bi doo dénk banque, sëriñ bi rek ngay dénk. Cheikh Ibra Fall daa wax ne ah doom, Xam ngeen ne gëm naa Yàlla. Ñu ne ko waaw Faal, gëm nga Yàlla de. Mu ne waaye sëñ Bamba laay wóolu. Ñu ne ko ah waaw Faal, lu tax? Mu ne Yàlla lum la may mën na caa dugal lu la neexut mbaa mu xëy nungu ko. Waaw, mu ne ko sëñ Bamba lum la may lu la neex dong nga cay am te du ko nungu mukk. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom lu mu la may lenn lu la naqari du ca am te du ko nungu mukk. Te lu mu la may di nga xëy def 100,000 yëf yu jaran ma nungu ko, waaye da koy jëlale. Moo tax ma ne la woon dañoo wax ne ñi jiitu ñépp ci wàllu sëriñ bi ay yonent bi la ñu, bagage yonent bi rek lañ indi. Waaye ñi ñëw nag ginnaaw géej gi, avant géej gi ak ginnaaw géej gi. Avant géej gi mooy yonent yi, Cheikh Mouhamadul Moustapha, xam ne Yàllaa ko waajal, da koo préparé. Lan la ko doon préparé? Mooy maa fi nekkal sëñ Bamba ju njëkk. Lu tiis a ngi noonu. Ñemeetuma ci sëñ Modou Moustapha la mën a yem. Maa fi toogal sëñ Bamba, ku safe xorom ni sëñ Tuubaa, nga xam ne loo ko wax danaa la néggandikul ma laaj ko sama borom. Sëñ Mor Joojo nee na keroog ñu sama baay yónnee ne ma boo demee dama bëgg nga demal ma ci sëñ Tuubaa siyaareel ma ko, te ne ko damaa bëgg a sanc ab dëkk ci xam na sama diggante ak sëñ Mor Joojo, damay sanc ab dëkk bëgg nga nekkal ma fa, ma bëgg nag mu ñaanal la ci, ma di ko ko tàggu. Ne bi ma ñëwee bàyyi sëñ Masamba laa, noonu la ko daan waxee, bàyyi sëñ Masamba laa fekk mu ne ci bunt bi. Nee na ma ñëw fekk fa sama ñeenti moroom. Léegi laa doon wax bàyyi murit ne ko sëñ Seex Awa Balla ca la bokk. Nee na ma ñëw bàyyi sëñ Masamba ne ma toogal, nee na ma toog. Nee na dañoo jikk ba caag rek ñu dégg caabi ñu ne teel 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 rek, sëñ bi ne teel. Nee na sëñ Tuubaa kenn du ko escorté. Nee na li muy àndalay tax kenn du ñemee yëngu bu génnee. Nee na mu daal di ñëw rek daal di jublu penku rek nekk ci ay téere. Sëñ Mor Jooje keroog daf ma ne sëñ Tuubaa daana yor téere bi ñuy wax Naxtul Bidaayaat. Nee na bi mu nekkee ci téere yi ba ci yàgg rek, nee na kaala gi dañ. Nee na sëriñ bi sikkim bi mënees la wax ni mu rafetee ak ni mu toll. Ne da ko daan lem ci biir. Nee na aku kaala wiinam nag, nee na xefa xippi rek la ko fi def ni si ñëpp laat rek. Nee na mu daal di koy defaraat. Nee na dañ gi de kaala gi dañ ak defaraat gi mu ko defaraat. Nee na li nu ragal loo war a ñëw daal di deñaale. Nee na ma yëg ne ragalatumaa dem. Nee na ma ne teemaa jinikal ci sama xel. Nee na mel bi ma yëngoo rek sën bi ne ma dikkal. Tubaab mooy kenn waay. Nee na ma daw daal di yegg. Nee na ña ca desit daal di daw ñu fekk si ma. Nee na ñuy juróom, ajjuma di weeru koor. Mu ne ma ana sa baay? Nee na ma ne ko ma nga fa. Mu ne ñu ngi koy woowe Moor ba tey. Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne Muhammadu lañ ci jublu. Nee na ñu jëkk ba càgg, nee na ma wax ko liñ ma yónni, mu ne baax na. Daal ni sigget xool nu ñun juróom ñëpp. Nee na Sëriñ Tuubaa bu la xoolee rek day mel ni dañ laa yulli solaat la. Waaw, noonu la demee. Ndax sëñ Modou Fadiama Ñang nee na keroog ba mu jébbaloo ci sëriñ bi, bi mu siggee, nee na bi ko sëñ bi xooloo, bi mu siggee mokkalatul Alxuraan, mënatul dara. Te booba nee na moom waliyu kamaal la woo xam ne martaba bi mu am ci tarixa bi mu ne, daa dégg rek ñu ne sëñ Tuubaa nungul nañ ko, te sëñ Tuubaa doomi nijaayam la, mu di ko ñaani mbubu. Ñëw ne ko yaa bàjjo de, yow nungul nañ la, ma bëggan nga may ma mbubu. Nee na sëriñ bi ne ko lu gën mbubb a ngi fi. Mu ne ko loolu lu mu war a doon? Mu ne ko xanaa jébbalu. Mu ne ko ah waaw, doomi soxna ju toll ni man lu tax muy war a jébbalu? Mu ne ko xanaa gën doomi soxna yi am lu nu amul. Mu ne ko ah Mbàkke, man de am naa loo xam ne ci sama doomi soxna gii xeebu ma ko, ndax man de bu malaaka yi di déyaale aras dama koy dégg. Te wax na dëgg. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, loolu baax na lool, waaye dégg ndey bokk caa ko gën, te boo jébbalu ma boole la ci. Nee na mu ne teg xol bi xaw a jax-jaxi.
Sëñ Tuubaa yërëm ko dal ne ko ndax gis nga Seex Anta? Nee na mu ne ko déedéet, gisaguma ko de. Mu ne ko négal ba gis Seex Anta. Nee na mu dem toog as ndiir, mu séen koo xam ne dafa war 90 góor ak juróom-ñeent dar ko. Nee na mu muñ ko muñ, mënu koo muñ, mu ne kim dendal moo yow kii kan la ci buuri àddina yi? Jërëjëf, jërëjëf. Mu ne ko kii kan la ci buuri àddina yi? Nee na kooko ne ko kii du buurub àddina. Mu ne ko kan la bokk? Mu ne ko kee mooy Seex Anta. Mu ne ko moom Anta Njaay Mbàkke. Mu ne ko waaw, moom Anta Njaay Mbàkke. Mu ne ko baax na. Waaw. Nee na bi ma sëriñ bi wooloo ne ma ndax gis nga Seex Anta, ma ne ko gis naa ko kañ. Mu ne ko ndax bëgg ngaa mel ni moom? Mu ne ko Seex Anta kañ Mbàkke na mu mel bu àndeek lislaam ku ne bëgg nga naa mel. Sëñ Tuubaa ne ko boo jébbaloo ma def la ni Seex Anta. Nee na mu sukk ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Nee na ba ma siggee mokkalatuma Alxuraan, mënatuma dara. Waaye du nu doyadi, ndax am na ku xeexut ne sukk du tee yóbbu say wóom, te moom ragal la rek, ab xaax la, bañut ku ko not. Sëñ Tuubaa nee na ñun nunguwunu ko nu not, waaye nag ñàkk not duñ ko amee cib xeex. Bihi xani naa lil jinaan an xaswatin wa an hawaan. Waaye nag bihi la naa taaba samaan, lii tàggat jamono ba mu nooy ba fu mu ko jëmal mu jëm fa, Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi. Maa xamulil xiddam yi, lii kenn doonatu ci dara, lu nangu ba noppi la, loo def baax na. Nelaw sax boo ko defee Yàlla bindal la yool, ndax Sëñ Tuubaa ak dund lay nangu, du nanguy jëf, te kuñ nangu sa dund say nelaw sax ab yool lay doon. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu. Xam naa jitaay bi wax dëgg Yàlla Sëriñ Tuubaa toll ni ba nit bu ngeen boo ci nekkee da ngay fàtte sa bopp. Ku fàtte sa bopp say cër du nagam, waaye bu neen ci leneen lu dul sëriñ bi, li ñuy njëkk a xam ne ca loola lañ ne mooy nagam cër yu nagam. Waaye Sëriñ Tuubaa moom dafa neex ba léppam dafa neex rek, la ca war a na naqari sax day far neex. Ba tax na xam naa ne bunt bi nu dugg buñ ko toppan duñ fi jógati, ndax kon dañuy daal di xuusaat ci sëñ Fallu, dikk jaar ci sëñ Basiiru, sëñ Baara mu mag moomu nga xam ne Sëriñ Tubaa nee na ko dinaa la defal loo xam ne yaag sa ñooñ yomal xiyaam ñépp a lay ñee. Te sëñ Tubaa bàkku na ci moom, ndax sëñ Tubaa nee na maa fi indi teraanga ju àndut ak coono, indi waale fi tam xam-xam bu àndut ak jàng. Te sëñ Baara nee na loolu la ma sëñ Tubaa njëkk a xam-xam bu dul jaar ci jàng. Ba muy bënd bunyaan gis nga tarjumaan ja wax na ko ca. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mën naa xamal ab jaam ci lu dul mu jàng. Loolu sëñ Tuubaa ko ko wutal, feye ko ko jaayante ga nga xam ne laago gi ko teree mën a wax ca la ko jëlee. Sëñ Tuubaa du yaral kenn bor. Moo déggee mu ne béy taqabalal karim bi sama nin lay sa yarim wali yaquudu maa arom ilman bi laa taxallumi. Kon da ngay daal di ñëw ci Cheikh Mamadou Lamine Bachir moom mu nga xam ne Serigne Touba nee na gaal gi yóbbu murid yi àjjana moo koy capitaine, moo koy dawal. Ndax nee na gaal gi Daaru Minam lay déparé. Serigne Touba ko wax. Te ci moom lan xamee darajaay doomi Serigne Touba. Ndax keroog mu ñëwee ci jullik àjjuma fekk Sëñ Fàllu di xutba, mu ne tëll Sëriñ Fàllu dag dogg xutba bi, xaar ko ba mu dugg ba toog, mu delluwaat baamtuwaat xutba bi. Boroom xam-xam yépp gàtt, ñu julli ba noppi ñépp wër sëñ Fàllu ak seenu ñaq, kenn ñemewu ko koo laaj. Waaye sëñ Fàllu soxla wër ko ko laaj, lu xel wax da koy dégg. Waaw, xam naa li ngeen bëgg a wax lépp, waaye doomi sëñ Tuubaa dara mënu ko wuutu ci kaw jamono. Dal ne te Basiru mii day doomi sëñ Bamba. Nee na li ciy firnde bi mu ñëwee jumaa ji moom wax ne Basiru day tàggoo si tey ji la fay mujj jullisee.
Koo xam ne moos jumaay ta faatoogoo jumaay di la tàgge.
Moo ko fondement woon de. Moo ko fondement woon.
Kuy wax ak jumaay. Waaw, waaye loolu Sëriñ Tuubaa da ko yor di ko séddale, da ko yor di ko séddale de, wax ak ay mbindeef. Maami sëñ Jiili mii toog ba sëñ Modou Moustapha gane jee àjjana, picc ñëw fekk ko fa muy jàpp, mu wax ko ko, ne ko sëñ Modou Moustapha génn na jamono, fekk ko muy jàpp. Waaw, ne picc ñëw wax ak man bi alfaasin yuhallimu nii maa waqa allahu min umurihi waradat. Ne picc ñëw ne ma am na lu xew Tuubaa. Waaw, suñu Abdou Dia mi ñu fi doon waxtaane daaw. Waaw, ma ne nag ñaar ñi man xawma ko ma ci jaax gën a jaaxal, ki nga xam ne piccay wër di ko tàgge ak ki nga xam ne picc ko ñëw di ko yëgal tàgge bi. Xam nga nekk ci biir mbir moo xamut moom ñaare sëñ bi dara jaru ko, te loolu rek moo ñu mën a dal muy sunu cat, nekk ci biir sëñ bi te xamuñu li nekk lu mu. Ndax loolu lim nuy indil mooy ñuy bëgg yun war te bëgg. Yàlla tànn la moos xàjji la, bokkoo ci chinois yi, bokkoo ci allemand yi, bokkoo ci américain yi, te lu ne nga mënan caa bokk. Yàlla segg la ba nga bokk ci njabootuk Serigne Touba, ñu baaxee nii dong mu wër la, ngay yóotu di xool leneen ci biti di ko xemmem ba mu tere laa liggéeyal Serigne Touba. Loolu cat. Ñett ñii ñoom di Mohammed, nga xam ne ñoom bi Serigne Touba di indi bagage yi di waaj a liggéey, moom ci la ñu ñëw. Kii moom moo ñëw di contrat bi, nga xam ne ku doon jàng métier te yori bagage, yor lépp, am sa entreprise, nga xam ne yow lenn rek mooy sa problème, mooy ñu ne la nag kay ñu embauché la. Bis ban ko embauché la Serigne Bassirou gane jamono. Sëñ Bassirou kon moo nekk ci diggante géej gi ak yoonu géej, jéeri ji ak géej gi, mooy frontière bi. Sëñ Touba nag nee na ñi ma njëkk am Muhammad lan, waaye bi ma jógee ci géej gi ñi ma am ahlullaahi lanu. Ahlullaahi nga xam ne kiñ ci njëkk a xam ñun jamononteeg moom mu nekkal fi Serigne Touba mooy Cheikh Abdoul Ahad. Nga xam ne Serigne Touba nee na kuñ nem yow man, yow yaay man, nee na lan koy dëggale mooy ab xeex du la teg fa nga ne, te it werante du la fa jële. Ashkuruhu wa xaada lil labdaala kama kafaanil xarba wal jidaala. Nee na Yàlla moo assuré sama suppléance, fu waaye tooga ci ñu ne ko mën a, nee na kookee man lay doon, bu leen ko xool, bu leen ko tuumaal, bu leen ko laaju pay, may jaar ci moom di leen fay. Ba tax na xam naa ne buñ ko toppee moom dañ fi fanaan rek, ndax mbirum sëñ bee mel noonu te du doy, dañ koy bàyyi nii rek ba beneen yoon.